Production présente.
Waa gars yi, kii nag gars yëpp ràññee nañ ko si Gaston Production. Kii mooy Abdoulaye Ndiaye. Ràññee nañ si Gaston Production, ràññee nañ ko si làmb ji. Dafa waxee turam ñëpp da xel dem ci làmb. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Abo, maa ngi lay fay, di nuyu waa Gaston Production yëpp, di leen encourager aussi, di leen motiver, ndax yombul. Làmb boo gisee ma ne di leen motiver du lu yomb, ndax ñëpp dañ bëgg defar mu baax. Waaye ku ne xam na ni combat bu toll nii ak événement yi ñuy traversé, ngeen nekk ay xale ni ci biir di ko liggéey, yombul. Donc lu ñu mën mooy di leen motiver encore, di leen encourager, di leen wax ne daal vraiment yaa ngi jëm si nag tey ci événement bu mag bi. Waaw, combat mën naa ne combat bi c'est le combat la ci biir combat yi daal.
Revanche du siècle la gars yi wax.
Waaw, mais xam nga li tax ñaari mbër lañ yoo xam ni Eumeu Sène bokk na ci dàq bëre ci làmb ji, mais Bombardier bokk na ci mbër yëpp ngor ci làmb ji. Te ñaari jàmbaar nag bu ñu dajee mënut a yomb. Muy combat bu doy waar, di ñaari ndaanaan, di ñaari champion ñu bëre woon bu njëkk, te kenn du ci daw, te kenn ku ci ne rek li nga bëgg mooy bëre ak xeex, daf leen jaral lu ne. Donc moo tax ñoom ñaar seen bëre day metti lool. Ñu ñaan rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fa mu jaaroon mu jaar fa balay kenn di nàcc mbaa ñuy àgg ci buy metti, làmb jooju teel a jeex.
Ab dañuy gis ni combat yu bëri yéen dañ ko tëggaat, Gaston Production tëgg ko, nga dox ci tànk yi am jéego. Te ñu ni combat tàngal rek la gars yi di tëgg, mais bu ñu tëggee combat bi ñëpp bégaat. La mooy secret bi?
Non, mais bokkul, c'est-à-dire gis ay champion lañu, du ay combat tàngal. Ay Bombardier yii li ñu fi def ñu ngi fi, ay Eumeu Sène ñooñu, mais ñooñu ñoo fi ne. Bi fi ñoom yi ay à l'époque bi fi Yékini ak ñeneen ak ñeneen nekkee ci ginnaaw, ñoom it Mor Fadam bi ñoom Tyson ñëwee, nga gis Tyson la mu def, andi ko indi beneen xar kanam ci làmb, changé, andi fulla, indi fayda ak jom. Donc nga gis ñoom Bombardier ñëw ànd ak moom, nga gis Yékini, ñooñu ñoo fi jëlee woon ña fi nekkoon. Mais seen personnalité ak seen dignité la ñu yor, malgré di nga di am na ñu ci am sax des fois ñu daan leen, mais bu ñu leen daan leen daan ci ngor, daan leen ci jom, mais ñu wane aussi làmb ji téye ko am fu ñu bëgg a dem ak moom. C'est normal, seen ay rak a fi nekk di raam di màgg dem di ñëw, ko ne xam na làmb ni dafa métti. Donc il faut que ndànk-ndànk espoir yaa ngi ci suuf, boo tuddee kenn rek bàyyi nga ñeneen, xale yaa ngi ñëw, ñu ngi ci ginnaaw. Boo xoolee grand contre petit bu yàgg ba tey mi ngi commencé di am. Donc ñu jàpp ne bu ci xale yi génnee dana mën a ubbi làmb ji aussi tam mu gën a yaatu. Mais vraiment ñii ñëpp da ngay ñaanal ak féliciter Gaston Mbengue, parce que ñii ñëpp bu Gaston ñëwul woon, fekkoon na ñoom ñëpp seen làmb xaw a dëgër lool. Mais bi Gaston ñëwee dafa def yëpp, raxasaat lépp ba lépp loo ci koo ci gis rek beesaat na tax.
Ñu gis tamit ni gis ngeen combat spécial bi, ñu gis ci Ama bu Malika ak Thiat bu Waalo, ñu gis ay révélation lañ. Ñu ñëw tëgg leen.
Combat bu neex nag, yaa ngi door a laal combat ñaari espoir, combat jinne. Nga gis Ama bu Malika, gis nañ lim fi def, ndaanaan la boo xam ne doo laal tànk yi, doo ko laal fenn. Caat bu Waalo di koo xam ne ku mu gëdd song la làmb ji jeex. Nga gis aussi John Kara war a bëreeg Loo bu Yoof, mu ay combat espoir, le retour aussi de Yaawu Jaal ak mën naa la wax ne di bëreeg Pape Saka Dior, muy ay combat yu neex, parce que itam espoir yooyu bi passé gis nga indi loon nañ la ñaa bu ndaw, nga gisoon aussi ñu indilaat la yeneen xale yu mel ni ñaa, tey nga gis ñu indilaat la changé waat affaire yi, indi la ay caat bu Waalo, ainsi de suite. Et puis c'est normal parce que ñooñu ñooy xale yi, ñooy màgg di ñëw fekk siñ ci kaw, te ñooñu aussi dañuy neexal làmb ji, muy ay combat yu neex, ay combat spéciaux, combat yu neex.
Abdoulaye, ñu gis benn acte boo xam rafetul si làmb, ñi koy gis saa yu làmb amee, ñi daan sa mbër nga dajji ci chaise yi sànni, def ay acte d'indiscipline. Loolu képp ku nekk si làmb wala ngay nit waroo ko seetaan muy doxee noonu. Tey jii ban appel ngay lancé jeunes yi? Man ñooñu jàppee wu ma leen ñu bokk si làmb.
Waaw, mais nag am na ci dañuy xool loolu, mais pourquoi tamit chaise yooyu man am naa ci xalaat, parce que bu ñu ne rek mbër mi sanction bi dana ko dal lépp topp ko, donc d'accord ak kii xëcc chaise bi, parce que bul fàtte ni supporter mbër amoo gox, yaa xam fa nga nekk ak sa xol ci kan la nekk, ki nga bëgg. Kii daa ji chaise bi amaan na mbër mi xam ko, mais bu dee dañu xool ne ku saal ñu sanctionné mbër mi, dañu war a xool exploiter stade bi li fi ne. Est-ce que xam nga ne arène nationale am na 17 salles? Est-ce que xam nga tey ni arène nationale am na caméra yoo xamante ne nii foo toog mën nañ la jël? Pourquoi du ñu utiliser li ñu am, ki ko def ñu fekk ko fi mu ne ñu identifier ko jàpp ko? Mais àgg nañu foofu. Mais est-ce que tamit encore beneen côté chaise yi, pourquoi ku jàpp rek mu topp la? Loolu aussi est-ce que du lu ñu war a xool? Parce que loge bi benn chaise damu fa, annexe loge benn chaise damu fa, mais pourquoi découverte bi chaise yi nekk loo xam ne yi boo ko jàppee mu topp la? Est-ce que loolu tam du question liggéey bi? Est-ce que duñ ko xool? Parce que ñu bëgg a jël lépp aussi tam sëf ko mbëri, parce que nit ko bëre pare ñu aj la 3 ans metti na, boo ko toppee di nga aj ñëpp. Parce que phénomène la boo xam ni ki koy def xolam day koy metti, li mu gis rek lay jël pour mën koo def, mais loolu du ñëpp mu ñoo koy def. Te moom moo nit ñi aussi tam ki ñëw dagg biyam ci stade yi mënoo identifier kan moo war a dagg billet. Donc loolu lu ñu war a xool la, li tax siège yi boo ko laalee mu topp la, loolu question la. Beneen bi ci topp aussi, war nañu exploiter stade bi li fa am, Ba ñu wan ko nit ñi, ñu xam ne stade bii kat, su ma toogee ci siège bi, maa ngi jàkkaarloo caméra. Nga xam ne bu ëllëgee looy def di nga ko xam. Mais stade ba tey dañu exploité wul intérieur bi. Xam nga tey man mën naa am xam-xamu xam ne 17 salles ci biir stade bi, yoo xam ne bu ci nekk mën nañ fa def réunion yii, mën nga fa def lu nekk, xaj na fa signature contrat, li ñuy uti ci hôtel yi lépp am nañ ko foofu. Mais est-ce que ñëpp xam nañ loolu ni ma ko xamee?
Loolu c'est à revoir.
Ah, loolu nag la ñu war a xool ba pare ñu xam lan moo fa nekk. Bu ko defee nag, bu ñu ko xoolee, def ci ñu waxtaan ci ni ñu ci war a waxtaanee, télé yi exploité ko, def ci ay documentaire. Am na télévision yi ak yéen ñii liggéey bu rëy bu leen fay xaar, am ngeen fa lu ngeen liggéey, jot na ngeen dem yóbbu leen stade bi. Nga laaj ñaata salle moo fa nekk, xool lu fa nekk ak lan ak lan la, nga dem ci régie bi ñu wan la, nga xool caméra yi ak yooyu yëpp pour ñu xam ko, exploité ko pour sénégalais yi aussi xam ne stade. Mais dañoo ñëw rek dugg ci stade te xamoo. Man bi ma fa jëkkee dem, sama oto laa jël, sama chauffeur laa àndal, muy dawal di daw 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 di wër. Mais bi ñu ma yóbboo si salle, ma ne ko: attends, booy dugg ci stade del ram, parce que bi ngay ñëw dama la yónni woon, bi ngay dugg si maa ngi nekk ci salle bi ànd ak commandant bi ak équipe bi ñu àndaloon di def visite ci stade bi. Mais bi ñu ko taalee, bi ma ko xoolee, dama ne eh, stade bi ku ci dugg def nga erreur. Mais est-ce que loolu jarul nit ñi xam ko? Boo ko xamee doo ko def. Ku fa def dara ñu bàyyi la nga dem, da leen a neex. Kuñ bëgg a jàpp dañ la jàpp. Jarul mbër mi ku bëgg a yàq stade bi ñu jàpp la. Mais tam ñu xool li nga xamante ni benn nit mën na taxaw fi mu taxaw même pas 5 minutes, buddi lu mat 10 16 sànni ko. Loolu tam, est-ce que 16 yooyu lan la? C'est loolu du question.
Question.
Nañ ko xool, nañ ko xool.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Mais kontaan ci yéen. Di ñaan ci bés bi jàmm. Di ko ñaanal mon ami frère Makan, di ñaanal sunu doyen, sunu ndijaay, sunu papa muy El Hadji Gaston Mbengue. Parce que itam wax dëgg Yàlla bay na waaram ci làmb. Di jox nit ñi rendez-vous le 27 mars, arène nationale. Diggante Bombardier ak Eumeu Sène, muy revanche boo xam ni Sénégal a ngi koy xaar, àdduna ngi koy xaar. Bombardier nag ku ne xam na ko ci revanche, bakkan bi la ciy teg. Eumeu Sène ku ne xam na ko ci njàmmaar, bokk na ci mbër yi ëpp aussi tamit vraiment jaloore ci biir làmb ji. Donc kooku combat la boo xam ni ay ñaari mbër yi xam nañ leen. Xam nga seetaan li nga xam dafa neex. Xam nañ ni ak lu mën a xew day metti, day neex. Kon Yàlla mi am suturo, Yàlla ñu suturaal, defal ñu ci xéewal.
Ak le 19 drapeau Alaay Gaston Mbengue.
Le
19 drapeau Gaston Mbengue bu Samb.
Waa non, boobu dañ koy waaj. Xam nga nag boobu mooy avant kii bi nga xam ne làmb ju rëy la, di bis bu rëy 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 ci kàttanu Yàlla. Yàlla bëri na sutura, léppay baax incha allah. Incha allah léppay baax. Dina baax, jërëjëf.
Production présente.
Ngi noonu ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji. Dese ngemb